Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Aouzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu ngeen mënte nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal. Mbokk yi, tey ñu ngi fii Daaru ci bis bi nga xamante ni Cheikh El Hadji Keba Cissé di xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru moo ko woote, mu war fee taxawal jumaa ju mag fii ci Daaru ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te guddal fanam ci barke borom Daaru. Ñu ñëw fii nag ci kër xalifa bi, fekk fi ñi nga xamante ni ñooy Univers Ndiamé, ñu war a dugg ziare Serigne El Hadji Keba Cissé, andil ko seen i addiye mu jëm ci jumaa ji. Waaye ñi nga xamante ni ñooy Univers Ndiamé, seen i ay kuréel mooy xam ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Waaye ñi yebal fi ay ndaw yi nga xamante ni yu am pas-pas lañu ci liggéey bi, ñu ñëw indi seen addiya ziare ku nga xamante ni tey mooy Cheikh El Hadji Keba Cissé, tàmbalee ko ci liggéey bi. Dañuy ànd ak Univers Ndiamé, ñu dugg ci biir, ñu ziar xalifa bi.
Ñu am ci nag pas-pas buñ ci amoon. Cheikh Ibrahima mu may wax léegi ne ma am na wàccaay boo xam ne ñu ngi ko doon waaj ci bëggoon a def benn taxawaay ci biir daara Univers Sénégal ak diaspora yëpp, waaye mu mel ni xaj na bis bi xaw a jege si, mu am ñenn ci taalibe yi ñoo xam ne jaayante nañu ba am lu ñu mën a def ci enveloppe, indi ko teg ko ci loxo bi sa loxo, mu doon daara ji Univers, ñu indi ko barkeloogum ko te fas yéene delluwaat ca tool ya, fas yéene liggéeyaat, jaayantewaat ngir mën a ñëwaat àndaat ak yow ci liggéey bii nga xam ne yaa ngi ko naal, ànd kook sa sang bu tedd ba Cheikh Mamadou Mountakha Bassir, ngir jëmmal ko fii ci barab bi di Daaru. Ah, wax dëgg Yàlla, ñu doon mu doon mbégte ci képp kuy wuyoo Cheikh Moussa, doon mbégte képp ci kuy wuyoo Cheikh Moussa, te liggéey bii Univers ak mboolem taalib yëpp nee na ñu ngi lay ñaanal ñu dem ba nga inauguré ko. Cissé xam ne jëmm la ji nga xam ne itteem ak pas-pasam yëpp mooy luy tax taalibe raw, luy tax taalibe defaru, du ñu seetaan, du ñu tan xam lu ñu la koy seedeel bu wér bi ñu ko joxoñee ci tool bi, ñu ànd ak moom ci liggéey bi ba tey. Wax dëgg Yàlla, ñun de suñu xel dal na, suñu xol sedd na, te ñeme nañu bu wér ki moom mi ñu jiite ci liggéey bi. Su ko defee nag, ñu jotoon a am na ñenn ci daara ji, ku mel ne Cheikh Mor Ciss mi dëkk Gandul, ak Cheikh Diomaye Sarr, ak Baye Modou Bam mi, ak Cheikh Sobel Jonn, àndoon ak sang, waaw, ak Cheikh Modou Maron, Cheikh, waaw, Cheikh Maam Ngor Kan sax moom tamit ñëw na, waaye bi ñuy war a jóg da fekkoon mu dem fële ca liggéey ba doon nemmeeku ji. Waaw, te ñu xam ne comme tamit mbooloo mi ñëw nañ ci suba, te it fi mu toll ni maanaam bëgg bu ñu siyaare ba noppi doog a mën a am liberté egg ca liggéey ba, ñaq fa, barkeelu fa. Loolu moo tax sa Cheikh Babacar ñu waxtaan ak moom pour ñu agsi indi barkeelu bi daara ji yónnee teg ko sa loxo. Ah, wax dëgg Yàlla, xam naa ne moom Ndiamé moom bu ñu dajaloon àdduna ak li ci biiram jox ko ko it, defaluñ ko dara. Waaw, la ca tegee tamit ñuy santaat bu baax, di am xol bu sedd, ndax Cheikh Alaaji Cheikh Moussa Cissé bu duutoon ak moom, kon ñun dañuy dee tabi safara. Serigne Touba defar Mamor Xoroja, Mamor Xoroja defar Cheikh Moussa, boole kook sangam ba Serigne Touba, mu feeñee ci jël léppam delloo Serigne Touba ak njabootam. Kóllëre gi di démb ba tey diggante sëñ Mountakha Bassirou mii tey ak yow. Man de ci laa xamee ne Cheikh Moussa ak sëñ Bassirou amoon nañu relation boo xam ne sëñ Bassirou daan na fi ñëw, man mosuma koo xam, waaye seen diggante yow yaa ak sëñ Mountakha ci la ma loolu leeree man, te it bëri na ci sama morom moom ci leeree. Waaye daal boole nañu suñu waajur wi ñu ànd ak moom, mu doon mag mi nga xam daa fekkee démb fekkee tey, ñu fekk Cheikh Babacar mii nga xam ne moom nga ñu tegal suñu kanam, lépp lu ñu jëm si xëy na suñu ndab jëm si ci yow, ci moom la ñuy jaar, mu ñu agsi ci yow teg ko ci say loxo. Kon nag wax nag jafe na, waaye bu ndax dañ maa jox kàddu ne bu ñu noppee nga sànni ci kàddu. Su ko defee nag, ah, li ñu war a wax xañ ne bu ñu ko waxut it matadi la rek.
Waaye nag Yàlla baax na, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaanal Yàlla suñu borom nangu ñaan gi yëpp, comme ni ngeen ko ñaanalee sëriñ bi, Yàlla defal ko gudd fan ak wér. Di la seedeel sëriñ bi ci jëmm yi dajee fi tey, muy jëmm yu néew ci kuréel gu ñuy wax Univers Ndiamé, muy kuréel goo xam ne ñu ngi lay seedeel seen pas-pas ak seenu bëgg ak seen wóolu Cheikh Moussa. Ndax dañuy wax ne ñun de ba ñu boolee ñoom ba léegi, gis neen seen bëgg-bëgg, gis neen seen yokkute, gis neen seen xiir ci Daaru jëm kanam. Ndax dëkk bii de damay wax ne ba Cheikh Moussa ne sama dëkk bii de fu dul Touba gënul ko, képp ku takk dawali Daaru ngir Daaru am changement, ngir Daaru jëm ci kanam, santal Yàlla, gërëm Yàlla, te xam ne Yàlla defal na la ak tawféex. Yéen waa Univers nag, liñ leen di wax rek lañ leen di bamtuwaat ci kanam sëriñ bi. Damay ne sëriñ de mun nga koy tànn ànd ak moom, waaye bu la sëriñ bi tànnee liggéey loola, santal Yàlla te xam ne am na tawféex. Yéen a nasoon seen kuréel ci gox yi fasante ko, ñoo tawtal sëriñ bi seen méb ak seen doxin, mu nangul leen ko, ñaax leen ci, ñaanal leen, jël ndaw boole leen ak moom. Ndaw loo taxaw ci kanam sëriñ bi seedeel leen ne kulute gi ngeen amoon, namel gi ngeen amoon ba sëriñ bi ñaanaloon leen ne fekk yéen a ngi bëgg, fekk yéen a ngi nam ma liggéey, maa ngi seen gannaaw. Loolu sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ne nammel googu noonu ak bëgg googu noonu, saa su ne ñoom ñu ngi si te duñ ci jóg bu mukk. Ñu lay seedeel ne boo leen ñaanalee, lépp loo xam ne ñoom suñu borom teg na ko seen loxo, fas ne yéen indi la ko si sa dëkk bii. Naal bi nga waxoon ne bépp waay ju génn bant boo ko gisee si mbedd, xam ne boo ko indee Daaru mu jëriñ, nee na bant boo fexeel indi ko Daaru, wut foo ko samp. Ñoom na seen yéene yëpp mooy lépp lu seen bët di tegee si biir réew mi ak bitim réew si lu baax, moo ñu indi la ko si sa dëkk bii. Ñu dajaloo seen addiyee, ñu xeeb ko lool, ndax ñenn si mbokk taalibe ñoo ko dajaleegum, ñeneen ñi ñu ngi takku dajale pour ñëw àndataat yow si liggéey bi nga xam ne moom nga fas yéene liggéeyal Yàlla. Bëgg nga ñaanal leen Yàlla nag, na ñëpp def, waaye bu leen si kenn man. Loolu moom ñu ngi koy dagaan bu wér, na ñëpp def, waaye Univers ñu ngi leen di tàllal loxo, bu leen kenn man si liggéey bi, ndax xam ne ni liggéey yokkute rek la. Di la seedeel comme sa ngelaw ni lu sa Modou Kara wax, jëmm la joo xam ne ñun nga boole woon ak ñoom, waaye daf ñuy wëlbati ko du ñu soññ ñun si liggéey bi. Muy jëmm joo xam ne li la ndaw ñi daan wax, Cissé boo fi yàggee lépp dina leer, waaye moom it bu fi yàggee ndaw ñu bëgg a liggéeyal Cheikh Moussa danañ mën a liggéeyal Cheikh Moussa. Ndax boo dajee moom ci tànt mbaa ci daayira, nga xam ne moo la féetee mag, nga xam ne bëtam moo njëkk a gis jëmmu Cheikh Moussa, nga xam ne loxo moo njëkk a teg ci loxo Cheikh Moussa, wëlbati ko jëlaat lépp bëgg a liggéeyal Cheikh Moussa. Bu ndaw loolu xeloo dina xam ne liggéeyal Cheikh Moussa amul pertement. Kon moom point la boo xam ne ci yoon wii daan nga ko ñaanal, waaye ñu ngi gën a sàkku nga ñaanal ko Yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot gi mu àndal. Te njaboot gi ñu ngi leen di seedeel ne jëmm ji nu ko Kara wax, fekkee démb fekkee tey, kon cër la, kon cër bu ko Yàlla jagale la. Cër boobu na sëriñ bi téyel na ko ko, yéen it téyel leen ko ko. Ñu ngi leen di woo ci liggéey bii nga xam ne sëriñ bi woote na ko Daaru. Damay wax ne du liggéeyu kenn lu dul liggéeyal Yàlla, kenn wootewul ci ku dul sëriñ bi. Kon nag sëriñ bi tàllal na loxo, woote na, Univers ayusi na. Kon nag ñu ngi sàkkuwaat ci Univers, nañ jàjjiwaat, takkaayuwaat, woorootiwaat, indiwaat borom Daaru, borom Daaru sotti laan lee rek ñu dem njëriñu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi, jërëjëf.
Mooy Rasulullahi. Seex Musaa, la ilaha illallah.
Ba tey ñi ngi ànd ak waa Univers Ndiamé. Ginnaaw bi ñu duggee ci biir ziyaare ki nga xamante ni mooy Cheikh El Hadji Keba Cissé, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni wax neen ko ak xalifa bi, dégg ngeen ñaan yi nga xamante ni xalifa bi ñaanal leen ko. Ñi ngi dend ak ki nga xamante ni tey mooy Baye Mor, ñu fas yéene ko laaj lan moo tax tey ñi ñëw ziyaare si ki nga xamante ni mooy Cheikh El Hadji Keba Cissé, waaye rawatina ci bis bi nga xamante ni mooy bis bi ñuy njëkk a taxawal xeer bi nga xamante ni tey moom la ñuy tàmbalee jumaa ju mag ji ñu amal fii ci Daaru. Baye Mor, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ak sa alhamdulilah, auzu billahi samil alim mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di ziar, di leen sant, di jël ziar bi di ci jiital suñu xalifa général si Alaaji Keba Cissé Cheikh Moussa. Ñun waa Univers Ndiamé dañ fi ñëwoon doon bokk fas yéene takk gën a takkaat suñu laxasaay ci liggéey bi nga xam te ànd nañ ko ak suñu kilifa muy Cheikh Alaaji Keba Cissé ci yooteeg Cheikh Moussa. Ñu ñëwoon tey ci première ouverture juma, samp xeeru juma ji fii ci Daaru. Ñu doon indi suñu barkeelu muy addiye bi nga xam ne takk fas yéene nañ takku laxasaay jëmale Daaru kanam, ndax ba loolu mooy suñu Pastef ñun waa Univers, ndax ba ñu takkoo doon benn say, loolu mooy suñu bëgg-bëgg te mooy suñu yéene. Ñu doon indi suñu première addiya ci liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey jumaa ji. Ñu fas yéene delluwaat takkuwaat suñu laxasaay di fas yéene ko amal ànd ak ñoom sang bu tedd bi muy Cheikh Alaaji Keba Cissé. Fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi nga xamante ne mooy liggéeyal suñu bopp ci Cheikh Moussa Cissé ñeme waram daalu. Ñu ngi rafetlu bu baax ànd bi nga xamante ne nag mbooloo mi ànd doon benn say, takku benn say, takku doon benn say, tuddee seen bopp Univers Ndiamé Sénégal diaspora. Ñun ñëpp, gox bu nekk ak pays bu nekk, ñu ngi woote képp koo xam te taalibe Cheikh Moussa nga, ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ fas yéene ko jëfal suñu bopp, jëmale ko ci Yàlla. Tuddee suñu
Bëggoon a xam liggéey bi ci addiye ji ngeen andi, dafa nekk loo xamante ni yéen a ko dajale ci seen biir andi ko, wala dafa nekk loo xam ne da ngeen ko jëlee ci keesu Univers ñëw ziyaare ko xalifa?
Waaw, addiye gi de, wax dëgg si Yàlla, dañ ko dajale ci suñu biir pour l'instant ak ça, ndax ci liggéey bi comme dañuy door, ñu jëlaat suñu volonté ci biir, kenn ku ci nekk am la nga yëg def ko ci ak ça, bokkut ak li nga xamante nag moom la ñuy war fas yéene indiwaat, jël fas yéene ko jël ci kees bi wala dajalewaat ko. Waaye li ñu indi tey ci suñu poos la génnee, ndax dañoo takku doon benn say. Say googu ñu takku, kenn ku ci nekk jël dafa jël responsabilité am, li mu am ci poosam mu fas yéene ko def ci addiya pour ñu indi ko tey. Tey génnewut ci kees bi, muy 563 000 bi nga xam te indi nañ ko fii tey ci Daaru, fas yéene ànd ak suñu sang bu tedd muy Cheikh Alaaji Keba Cissé ci liggéey bi nga xam te muy liggéey jumaa ju tedd ji nga xam te Serigne Touba Cheikh Moussa Cissé Alaaji Keba moo ko fas yéene samp. Cheikh Mountakha Bachirou Mbacké, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Liggéeyam bi nga xam te naan la ko ci yoonu Serigne Touba, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér. Wala ñu ngi koy ñaanal tamit ñun ñi nga xam te ñoo topp si ginnaawam, Yàlla na ñaan googu topp ñu ba lépp li nga xam te naan lañ ko ci liggéey bi ñu am ko ci, ndax loolu suñu fas yéene nañ sax ci tool bi daal liggéey ci, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu mooy taxawaay Univers, incha Allah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.